Sunu point yi ñu fi jot a yëkkati. Dañuy laal ci benn cas boo xamante ne daf ñoo dab. Muy moom loolu jar naa reetaan de.
Jar naa ree kay.
Jëwrin yëgoo ko.
Xam naa.
Boobal la.
Mbaa duñu bett jëwriñ.
Waaw.
Nañ ko jox rek mu déglu.
Ñu compal ko ci rek mooy kaawu Lat Diop.
Lat Diop.
Lat Diop, waaw.
Dafa am ko def benn aveu wala bokk wala dama koy tuddee accusation jëmale ci moom. Kàddu yu doy waar daal en tout cas.
Waaw.
Waaye.
Yi ñu mënul wax ci micro.
Ah non, dañ koy teg ko ñëpp dégg ko.
Dañ koy wax su dee.
Yan accusation la ko def?
Su dee yemb na Bijou, mën nañu koo tegal moom koy wax na ay wax yu xaw a yéeme. Waaw, yu xaw a yéeme Waaw, somme bu bare daal.
Wàllu koppar daal la.
Ak ça.
Xaaral Bijou jox ñu ko comme ça ñu dellu si.
Su dee pare na rek Bijou mën nañu koo jox, d'accord.
Dégg ma ko.
Dama ne Moo tax ma ne ko rek su ma nekkoon sàcc.
Naa ko sax waaw.
Ba ma woowee sa kër à 2 heures du matin, man ak suma chauffeur, mu ne ma valise bi bu yóbbu ko nga denc ko sa kër. Sinon bu ñu ko fa bàyyee, gars yi daf ñu ma liste te dëkk bi tàng, mën nañu wàcc sama kër.
Ñaata moo ci nekkoon?
Un milliard et poussière sur le Saint Coran.
Un milliard et poussière moo nekkoon Ci valise.
ci valise. Valise bu ngand.
En billet liquide.
Xam bi ubbi ma ko sax, mu ne moo si nekk, ubbi ma ko ba léegi.
Yow nga jël ko yóbbu ko.
Ma denc ko, ma ne ko non, ñu gisuma loolu. Dama la fonk loolu te xaalis dafa sew. Te man aussi tambaat kilifa la, dama yoon njaboot. Ma ne ko téyel, ñu jéem a sécuriser sa kër, nga xool nga jéem a sàmmale sa njaboot. Ba ma xëyee maa woo ku yor sécurité am, woo yenn responsable des jeunes am ñu may dégg laa woo ñu avec këram pendant un mois. Mais su ma doon jël loolu laay jël te du ko jooy fenn, du ko jooy fenn. Man xamewuñu ma loolu. Ba ma xamee ba liggéey laa xam ak jaamu Yàlla.
Dégg ma ko. Dégg ma ko.
Dama ne Moo tax ma ne ko rek su ma nekkoon sàcc.
Naa ko sax waaw.
Ba ma woowee sa kër à 2 heures du matin, man ak suma chauffeur, mu ne ma valise bi bu yóbbu ko nga denc ko sa kër. Sinon bu ñu ko fa bàyyee, gars yi daf ñu ma liste te dëkk bi tàng, mën nañu wàcc sama kër.
Ñaata moo ci nekkoon?
Noonu, merci beaucoup Bijou mi nga xamante ne bi moo fare ci côté régie bi.
Un milliard.
Momo. Kàddu yi ñoo ko déggandoor, yéeme na de.
Waay.
Ah.
Waaw, doy na waar lool.
Ma ne ko doy na waar, somme bi mu wax bare na de. un milliard huit cent.
Ah, bëri na, man de damaa Mu nekk en tout cas kàddu yoo xam ne comme ni ngeen ko gisee.
Waaw.
Benn émission la bu am ci benn chaîne bu nekk ci réew mi, des sports. Donc ñu jalal fa ki nga xamante ne moom moo nekkoon directeur bu Guédiawaye FC. Mu yëkkati en tout cas kàddu yu doy waar yi nga xam ne ni moom la yëkkati, wax ne Lat Diop dalal na ko këram à 2 heures du matin. Yëkkati li nga xamante ne ni moom mooy somme d'argent bu toll ci 1 milliard 800 bu nekk ci ab valise bu ko jox pour mu yóbbu ko. Donc mu nekk kàddu yoo xam ne on se rappelle récemment mbirub Farba Ngom bu ñuy wax ne dañoo jël ci këram lu toll ci nangami million. Nit ñi di poser wu question: est-ce que nangami million boobu noonu nit war na ko mën a yor si këram, ay 600 waki 700 waki 800? Ba sax nit naan ñu ngi koy sàcc ci biir këram. Et là kii kàddu yi mu yëkkati, bu fekkee ne lu am la itam, c'est-à-dire somme bu toll noonu ci xaalis, te ku joxe ku la jox somme bu toll noonu, moom ñaata la denc moom ci boppam? Donc mu nekk kàddu yoo xamante ne ni yu doy waar la. Mu nekk mbir moo xamante ne en tout cas ñi ko dégg ñëpp seeni fit dem na.
Seen fit dem na.
Jëriñ, naka nga jàngatee cette affaire là ak kàddu yi nga xamante ne waa ji yëkkati na ko? Bu dul loolu itam, mbirub sport ci biir réew mi, récemment moom moo nekkoon ministre des sports. Gis nañu lu bëri loo xam ne fi mu ne ñu ngi ci tàmbali def ay audit et que bëri na loo xam ne en tout cas ñun ñu koy xamal. Récemment le ministre Abdourahmane Diouf sax doon na ci wax bay xamle ne li ñu prévoir woon 3 ans ci lépp loo xamante ne nii compétition la bu Sénégal war a dem, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom dañu ko dépensé ci diggante Sénégal bi muy dem ci CAN bi. Loo xam ne budget la bu ñu dajale pour lépp loo xamante ne nii, pardon, lépp loo xamante ne nii dañ ko waroon yóbbu ci compétition yi, dañoo dajale loolu yëpp yóbbu ko ci benn CAN bi nga xamante ne nii ci lañ demoon. Naka nga jàngatee cette affaire là ak révélation yi nga xam ne waa ji def na ko?
Waa ji moom mooy kan?
Lat Diop.
Non, waa ji ki def révélation yi.
Moom moo nekkoon directeur bu GFC.
Ok, bu Guédiawaye ah. Sportif. Waaw, ben